SICAP SA, Société immobilière du Cap-Vert, ak LONASE, Loterie nationale sénégalaise, ñoo leen di may li ci yéenekaay yi.
Te leen ak jàmm. Njiitu réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye démb ma nga woon ci Tiwaawan, doon amal ziaram ci xalif général des Tidianes di Serigne Babacar Sy Mansour. Ubbil journal bi di Réew mi Quotidien, mu ne moom xalifa ba mu ko dalalee nag, yedd naka, jox ko ay conseils yu am solo, ni ko nag: yow Diomaye, réew mi yëngu na, yëngu na loolu, te yow mii nag la ñëpp di tudd. Mu ne ko nag bul tooñ te bul fayu. Ginnaaw ba kàddu ya nag daanoo rek, ci la ko njiitu réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal di ne ko: yow daal sëñ bi, man daal leen rek laay sàkku ci yow, ñaan nga ñaanal ma, ñaanal tamit Sénégal, ñaan tamit réew mi amub dal. Mu ne ko maa ngi rafetlu bu baax a baax héritage bi nga xamante nag Maodo moom la fi bàyyi. Jamono jooj nag, coordination kiiraay bu nag ci Tiwaawan di jaajëfal njiitu réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye ci teew gi mu fa teew ak liggéey bi nga xamante nag ma ngi koy amal ca bërëb boobule. Ñoom nag ñi ngi rafetlu bu baax a baax tamit mobilisation bi nga xamante nag militant wu kiiraay yi amal nañ ko ci département boobule ngir teeru njiitu réew mi. Le Soleil yéen kaay ni Diomaye nag mi ngi rafetlu bu baax a baax liggéey bi nga xamante nag amal nañ ko ci dëkk wu sell woowule ci wàllu ndox ak assainissement. Mu ne ay liggéey yu am solo nag lañ fa amal. Le Relief yéen kaay ni Diomaye nag, ginnaaw bu mu jógee ci xalif général des Tidianes di Serigne Babacar Sy Mansour, moom nag dem na ci Serigne Moustapha Sy, daal fay sàkkuy ñaan, waxtaan nag moom tamit waxtaan wu yaatoo yaatu. Le Grand Panel yéen kaay ni coow nag am na parcours sportif bu nekk ci corniche ba dee. Mu ne tension wu méttee métti dox na ci diggante AGETIP ak mairie bu Ndakaaru, ndax mairie bu Ndakaaru parcours boobu ñu tabaxoon nag, waa AGETIP danoo ñëwoon di ko yàq, naan nag dafa am liggéey bu nga xamante nag war nañ ko saa amal. Loolee la Abbas Fall di meeru Ndakaaru mer ba futtu di leeral. Mu ne mbir bi nag am na ñu nekk ci ginnaaw te xam na ka, te xam na nag li xew, te xam na nag liy waaj a ñëw, waaye nag du xeex du xuloo, moom nag dana tënku ci yoon, te lépp lu nga xamante nag yoon may nag ci wàllu woowule dina ko def. Laa dem seen kaay yóbbu ñu ba Kaolack, di ñuy wax ci finance municipale bi. Mu ne Serigne Mboup di meeru Kaolack nee na nag dëkk woowu nga xamante nag moom la jiite am na potentiel bu nga xamante nag mën naa dajale 8 milliards at wu jot ci wàllu recette, waaye nag ñoom li leen gàllankoor moo gàllankoor gox yëpp, maanaam nag ñu bëri nag nanguwuñoo fay taxe. Mu ne loolu nag moo di seen jafe-jafe. Réew mi Quotidien dellu siwaat ak ñun autoroute Mbour Fatick Kaolack. Mu ne yoon wi nag dañ ko ubbi tey ci samedi bi njam ak 22 ci weeru août. Mu ne njiitu réew Bassirou Diomaye Diakhar Faye moo koy dalloo. Mi ngi xamal tamit ni cambriolage bi nga xamante nag moo amoon ci trésor public, benn cag-cag daal dañ koy teg loxo. Élection territoriale yi atum 2027, waa FDR démb nag ban doon jàkkaarloo taskat xibaar yi, ñoom nag neen yóbbu nañu kalaame ci kanam Cour suprême ngir mu leeralal leen code électoral bi ñeel élection yooyu leen, ndax dañ ko violé. Ñoom nag loolu la ñuy sàkkuy leeral, ndax li ñu bëgg moo di ñu jàpp date élection yooyu lee. Libération yéen kaay ñëw ñun nag ci teg loxo gi ñu teg loxo femme d'affaires bii di Khady Diagne. Mu ne moom nag danoon jéem a triande akub terrain ca Ngor bu toll si 100 millions suñu koppar. Mu ne waa dig nag ñoo ko teg loxo, te li ko feeñal moo di benn clientam nag bu nga xamante ne moom noppi woon na ngir génnee xaalis ngir jënd terrain boobu. Ginnaaw bu mu doon amal ay vérification ci kayit woowule, ci la gis ni cabinet notarial bii di SCP Njaay Njaay bi nga xamante nag moom la doon jëfandikoo, signature am, cachet am ak logo bi. Mu ne nag notaire boobule ba mu faatoo yàgg na. Mu ne moom sax amoon na ci ab fausse procuration bi nga xamante nag ci turu Khady Diagne la nekkoon, waaye moom nag yoon ña ngi ko tegee loxo ci cabinet notarial bii di SCP Njaay Njaay. Mu yaakaaroon ne nag dilam sotti na, waaye nag waa dik dañ koo tegal dëgg sërëx ba daal di koy teg loxo. Yéen kaay bi mi ngi ñuy xamale ni faatu étudiant bi lee di Ismaïla Gawsu Diémé dama faatu woon ci bataille rangée bi amoon ci diggante Kekendo ak Ndefleng ci université Cheikh Anta Diop bu Dakaaru. Mu ne ki di njort ni nag moo ko dóoroon jaasi bopp ba mu mujje faatu, moom teg nañ ko loxo. Moom nag mi ngi wuyoo ci turu Ablaye Sarr, ñi ko tegee loxo nag ca Karang. Tàggat yaram ak Rewmi Sport. Élection présidence Fédération sénégalaise de football. Mu ne tribunal arbitral des sports mi nga xamante ne nag Madi Touré moo fa yóbboon kalaame, ñoom nag daan nay renvoyé Madi Touré ci kanamu commission électorale bi. Transfert Ibrahima Mbaye ca Liverpool. Mu ne waa Paris Saint-Germain ñoom nag ñu ngi fixé prix am ci 70 millions ci kopparu euro. Ñu yend ak jàmm.
SICAP SA, Société immobilière du Cap-Vert, ak LONASE, Loterie nationale sénégalaise, ñoo leen doon may li ci yéenekaay.